Salaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo rek, jaajëfal leen ci topp bi ngeen di topp suñu chaîne bi di Allô Sénégal ci xibaar yi nga xam ne ñu ngi leen koy jox mu leer te wóor. Tey nag ki ñu leen indil dootuñ leen ko présenté, ñu ngi leen ja ki ngeen jàkkaar lool, ndax li mu def ci wàllum art, wàllum théâtre, Sénégal gi yëpp rafetlu na ko, wala Sénégal gi yëpp ràññee nañ ko ci, muy tonton Ousmane Kane, di suñu père, suñu xarit, nekk tamit metteur en scène, di artiste comédien Thiès fii nii ñëpp xam ko. Waaye tamit Thiès bëri na ndaw yoo xamante ne bu ñu demee bay suivre art wala ñu koy topp, ci loxoom lañ jaar, mu teg leen ci yoon bi ba léegi mi ngi koy def. Waaye tey dañ koo seet si woon rek fii nga xamante ni fa la mooy bërëbu liggéeykaayam, fas yéene waxtaan ak moom ci problème bi nga xamante ni gis nañ ni art bi am na ko. Gis nañ ni tamit artiste Thiès waaye xiiroo beeg ŋaayoo bëri na seen côté. Ñu fas yéene waxtaan ak moom loolu ci fas yéene waxtaan ak moom ci loolu, moom yan jéego la ciy def pour réconciliation am wala leeral bu mënee nekk ci moom ci problème bi nga xamante ni jib na fan yi. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom suñu papa Ousmane mu nuyu mbokk internet yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan. Papa, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu.
Merci fils. D'abord maa ngi lay nuyu. Di nuyu Allô Sénégal, di rafetlu seen liggéey. Di nuyu mbokku diaspora bi, mbokku Sénégal, àdduna bi yëpp, en particulier waa Thiès. Mais aussi en particulier waa Kër Maam Alaaji. Loolu laay ubbee nuyoo bi. Di la déglu tamit, fils, ci say question.
Papa, du ñàkk ni sénégalais yi kenn dootul natable liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy def ci wàllum art. Ñu la ciy félicité ndax gis nañ tamit, wax dëgg Yàlla, évolution bi nga xamante ni am na jëm ci seen côté. Waaye dañ lay laaj rek, lan moo waral absence bu yàgg bi, ndax dafa mel ni sénégalais xaw nañ laa gëj a gis ci écran yi.
Waaw, non, absence amul sax, je veux dire absence amul parce que man du ci du mon rôle du nekk acteur rek quoi. Acteur la, mais des fois je suis derrière les caméras. Te dafa am beneen liggéey boo xamante ni mi ngi ci suuf. Lu bokkul ak may génn di interpréter rôle. Parce que aussi booy seet, man utatuma siiw. Parce que vraiment yàgg naa ci écran bi. Te yàgg boobu ma yàgg aussi, am na ñu ne sama ginnaaw màgg nañ tey. En commençant par sama doom bu ma jur. Mais en commençant ak samay nawle, samay jarbaat yoo xam ni màgg nañ ba war a taxaw jël défi bi. Il faut ouverture am pour ñooñu mën a taxaw aussi feeñ. Mais man bu ma toogee, sama morom toog. Te démb xale yooyu ñooñu doon xool. Waaw, mën nañoo ñàkk place bi. Te nit ku nekk ci loolu ne moment la.
Dëgg la.
Bu jeexee da ngay nekk ci leneen, bàyyi ka ca toll. C'est pas parce que màgget nañu, parce que l'art n'a pas d'âge, mais aussi vie culturelle moo demee noo xamante ni tey am na chamboulement boo xam dafa mel ni àdduna ñëpp ko bëgg.
Papa, est-ce que mën nañoo jàpp ni kon léegi jamono ji encadreur nga gën a doon sax que artiste comédien?
Waaw, même bi may nekk acteur comédien, man damay encadrer, parce que man li nit ñi xamul, je suis membre fondateur de Jànkeen. Père Cheikh, c'est le doyen. Mais moom dong véhiculé wul woon Jànkeen. Dafa fekk ni muy mag te lu ci bari ci moom la jaar. Mais avant muy jaar ci ñoom, ñun fekk nañ ci. Boobu ñu ngi sur les chaînes, mais booba tamit théâtre scénique moo am. Man ay Moussa Seck, ay ndem si Yàlla Coombaay, ay ndem si Yàlla Thiawa Sow, tel que Ngouri, ay Mëgey Diak, tant d'autres personnes qui sont là. Ah, débuté wuñu rek ci ay téléfilm. Waaw, téléfilm daf ñoo fekk ci mbir mi ba téléfilm ñëw, mu am ouverture ak point boo xam ne li ñu doon def théâtre scénique may nañu ko ci téléfilm. Bu ñu defee dara nga xam ni ñii c'est des acteurs. Donc 2003 laa génne cassette Jànkeen, c'est en 97 la commencé. 2003 man laa génne propre sama propre produit. Muy Saa Dàgga Saa Dakase. Te ku ne gis na film booba. Ba muy daw, boo xale yi tey màgg tey ñoo ca nekkoon. Ba film boobu def bëm en 2003 jusqu'à nos jours. Damay former. Waaw, formé bi may formé nag nekkul affiché wu ma quoi. Mais loolu nekk passion la ci man. Bëgg-bëgg. Ma koy Génn ci man di ko def ci ndaw ñi nga xam ni vraiment taxaw nañ pour bëgg ko.
Dëgg la.
Ci ñi ko bëgg nag laa wax.
Est-ce que Mi ngi noonu papa.
Voilà.
Kon formateur la ba léegi, waaye encadreur la am en plus, nekk koo xamante ni artiste comédien la. Sénégal yëpp nag rafetlu nañ liggéeyam ci wax dëgg Yàlla. Heure bu apparaître ci écran bi rek, ñu bëri dañuy gis jeu boo xamante ni teg na ko ci yoon, boo xamante ni teg na ko ci axe la ñuy wax, bu ànd ak civilisation, ànd ak yar, ànd ak teggin, ba ñu bëri naw ko ci lool. Waaye papa, mës nañoo, est-ce que mën nañoo xam ndax li la dugal ci art, est-ce que ba léegi am nga ci satisfaction wala atteindre nga sa objectif ci art?
Waaw, ça c'est une bonne question. Xam nga, man jàng naa école. Génn naa école, def naa formation, am sama métier. Électricien industriel laa def. J'ai fait 10 ans de maintenance hospitalière ici à l'hôpital régional Ahmadou Sakhir Ndiéguène. Boobu sax tuddoogul noonu. Mais hôpital régional la tuddoon. Fa laa defee samay début métier. Bi ma génnee foofu, mon oncle, j'avais un oncle boo xam ni Taïba la nekkoon. Moo ma transposé foofu à Taïba. Ba ma am fa job, di fa job. Mais métier bi ma nekk dafa dem ba nangu ma nangu boo xamante ni dafa fiir. Ku ne xam ne art dafa jaloux.
Dëgg la.
À un moment donné mënatuma ko booleeg liggéey boobu. Alors j'ai choisi de continuer mon carrière sur la culture. Te awma lu ma ciy rëccu. Ndax tax lu tax awma lu ma ciy rëccu? Nit ñi ci loo ne rek dañ ciy bëgg gis sa bopp. Gis sa bopp nag mooy gis la nga yor oto. Gis la nga yor kër.
Dëgg la.
Gis la nga yor du genre loo xam ni dañ naan lii muy def moo ko ko may. Parce que man du ma nitu àdduna. Parce que noonu la ma Yàlla bindee, balaa may wuma kenn la. Mais damay set, damay correct. Mais si j'ai besoin si de mes proches, j'ai pas froid aux yeux de dire, mais ci kaw ku ma ko séqal. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Mais maintenant man, nit ñi dañ koy bëgg ngir business. Mais man dama ko bëgg ngir passion.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Moo tax li ma ci mën a tolérer, keneen mënu ko ci. Parce que man soo ma seqee ak yow liggéey, wala ma seq ak yow liggéey, du ma bëgg nga mere ma. Mais su ma seqee ak yow liggéey aussi, soo bëggee ma mere la, du ma la mere. Dinaa ñaxtu. Ndax àq baaxul. Te lu ëpp ci yi am problème ni mooy àq. Àq su ma ci namee dëkk ci suufu toit, wala ma dawal ci oto, wala ma am ci jabar, wala ma ci dundal sama njaboot, Yàlla na ma Yàlla rey. Loolu rek moo tax dawaluma Porsche wala taxaw tabaxuma R plus, parce que ku ne ci dara pendant 30 ans ni gisoo ci sa bopp, gisoo ci sa bopp, yow gore woo quoi. Maa ngi ciy gis sama bopp bu baax. Parce que doo taxaw fenn wax Ousmane Kane ñu ni lam ma yoreel, doo taxaw fenn wax Ousmane Kane ñu ni teg ci baat bu ñaaw. Est-ce que comprendre nga? Di slogan bi ma am sax ici à Thiès et ailleurs mooy: ah, Ousse amul problème.
Ndeysaan.
Mais Ousse amul problème, am naa problème, mais dama dul topp kenn ci daray àdduna.
Ñu ngi noonu papa.
Waaw, loolu moo tax rek. Bon, dawalu ma oto, tabaxuguma kër, mais am naa pàkk bu ma boo xam ne bu ëllëgee bu ma amee lu lew mën naa koo tabax.
Ndeysaan.
Xam nga loolu rek la quoi. Waaw, mais bëgg naa
Ñu ngi la koy ñaanal bu baax nga yor fi ray range yi gën a cher, nga yor ko fi, wax dëgg Yàlla, yor ci kër yu baax yi, ndax mérité nga ko sincèrement. Li nga def ci art, bu la ko art fayee, gëm naa ni di nga am leneen loo xamante ni sax xaaroo ko ci woon, wax dëgg Yàlla, ndax sa liggéey bu rafet may na la ko. Mi ngi noonu. Waaye papa, dañuy dugg ci sujet bi carrément. Ñu bëggoon a xam sa relation yi nga am yow ak waa Soleil Levant yi nga xamante ni mooy artistes yi nga xamante ni mën naa ni ñoom bokk nañ ci ñiy téye woon Thiès ay jamono. Est-ce que mën nañ xam sa relation yow ak ñoom?
Bon, loolu su ma ci waxul naa fekk laay doon. Te nit bu ne sa bàmmeel nga taxaw.
Dëgg la.
Te Yàlla moo la tiim. Ala kulli aal. Dëgg ci Yàlla la jóge, te ci moom lay dellu. Te ñun ñi ñëpp ci Yàlla la ñuy jóge, ci moom la ñuy dellu.
Lu wér.
Thiès, artiste boo fi gis muy bu démb ak bu tey, parce que ñi woon démb ñoo rassemblé ñi nekk ñëw tey Ba ñoom ñëpp famille lañ nekk. Famille lañ doon parce que ñëpp a xamante. Parce que ñun ñi fi newoon démb, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ba fii may waxee yow, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. À part Moussa Seck, Maguette Sey, Maxa Sey, Thiawa Sow, yal na leen Yàlla yërëm. Ñoom génn nañ at ay coombaay. Soleil Levant, pratiquement maag Moussa Seck, bi ñuy door la troupe Soleil Levant, boobu tuddul Soleil Levant. C'était bi Idrissa Seck di ñëw Thiès pour def entrée politique en 98.
Te te te.
Ci la ñu sunu benn paa interpellé, wax ñu dafa am magam boo xam ni moom moo yor cellule Jaxaaw. Daf ñoo soxla. Réunion foofu biñ fa demee. Réunion, mu ni moom dafa bëgg benn troupe d'appui. Troupe d'appui boo xam ne fu Idrissa Seck di dem. Parce que période boobu mi ngi def ay tournées dans les différents quartiers. Pour bon, Thiès la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, mais bëri na ñu ko xamul, mais bëri na aussi ñu ko daawul gis.
Mais dafa bëggoon am base politique Thiès en quelque sorte.
Booba lay ut base politique Thiès. Pour wane ne man doomu Thiès, Idrissa Seck ñëw naa. Mais damay ñëw pour dem ci askan wi, ci population bi, pour ñi ma xamuloon ak ñi ma xam gën a am rapprochement ci moom. Ci la paa bi expliqué loolu, ñun ko amul benn problème. Bi loolu amee, ñu wootee réunion, une grande réunion, assemblée générale, ñi mu intéressé ñëw, ñu waxtaane ko. Loolu moo wundu troupe tey Soleil Levant bi. Ku ne gis na maam Cheikhou Jànkeen. Dafa daan tourner. C'est parce que c'était un ami. Ñooy fanaan, mooy xëy di war a tourner.
Mooy
buñ soxlaa moom saa neex. Buñ soxlaa figuration wala rôle, mu ànd ak moom ñu dem. Les gars yi, Cheikhou day jouer, mën nañ ko def tel, jox tel rôle wala tel rôle wala Moussa Seck. Loolu moo waroon Cheikhou daan ànd ak troupe Jànkeen di tourner. Xam nga Thiès ville culturelle la. Ñëpp mënuñoo bokk benn bloc. Loolu moo waral Soleil Levant am, Jànkeen am. Auparavant aussi la troupe Keppaar gi de Taax Kaw ci la juddu.
Waaye papa, boo xoolee jamono dañ naan Thiès ñaari troupe yu mag la am, muy Jànqeer ak Soleil Levant. Nga gis ni Jànqeer ñi fa nekkoon, muy si yéen ak ñoom Serigne Ngagne, suma juumul, ñoo fa nekkoon, te ba léegi ñoom ñoo fa nekk di doxal liggéey bi comme ni mu ko waree. Waaye lu mu mel ni Soleil Levant, muy troupe boo xam ne troupe bu mag la woon Sénégal, ñu bëri xamoon ko ci seen production yu mag yi, lu ci mel ni Choix, lu ci mel ni Wiiri Wiiri, lu ci mel ni yeneen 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 série yoo xam ne ak ay théâtre yoo xam ne yu ci mel ni Saneex, groupe électrogène, ñu ko daan tourné, mu daan neex sénégalais. Tey nga gis ni problème am na seen diggante, kii di xëcc fii, kii di xëcc fee. Ba nga ko gisee papa, écran yi, ci kanamu écran yi, Saneex génn wax, ku ci mel ni suñu papa Fall mi nekk ci polygamie wax tamit, ba nga gisee loolu noonu en tant que doomu Thiès, nan la la def?
Ça m'a fait mal, ça m'a fait très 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 mal, parce que genre wax yi toujours dama koy dégg.
Ndeysaan.
Te man aussi dafa am nu ma mel. Ni ma mel mooy bonuma, nit la, chair humain la comme tout le monde, mais man kenn du ma dégg ci coowu xaalis. Li tax kenn du ma ci dégg mooy man ni ma mel. Néew ma man rek maa ko mel. Mais bëriwul ñu ko mel, surtout ci milieu business bi, ci milieu showbiz. Comme ni ma la waxee, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, muy góor muy jigéen. Parce que koo ci dem rek, lu fi xew rek, kenn ku ci ne bu ko sa morom yëglee, dañuy demalante, nga nekk fii ou pas. Donc booy xool li leen di boole toujours xaalis la. Lu tax xaalis? Parce que comme ni ma la ko waxee, Soleil Levant, Cheikhou Aziz Niang, Cheikh Ndiaye ñoo nekk mës a nekk ci but bi. Booba ay film amul. Ñoo mës a diriger, ñoo mës a nekk à la tête de la troupe.
Ñoom ñett.
Ñoom ñett. Maintenant ku leen fa fekk rek ak Modou Pousse Pousse. Ak Vieux Ba mi. Parce que Vieux Ba, on habitait ensemble chez Maam Cheikhou. Cheikhou, on a habité 12 ans ensemble. Dëkk naa foo xam ni bu Vieux Ba yeewoo fee, man ak Cheikhou dañuy yeewu fii.
Ci benn kër gi.
Ci benn kër. C'est ci benn kër. Lekk, naan, lépp ñoo ko doon bokk.
Fi ñu dëkkoon fa lañ doon répété. Est-ce que comprendre nga fa may Donc Vieux Ba.
Dëgg la, dëgg la.
Waxuma Seexu. Mais dund naa ak moom kër Seexu ak waa kër Seexu. Gis naa niñ ko téye woon. Gis naa niñ ko jàppee woon.
Mais tey nga gis révélation yi nga xamante ni am na, moom Vieux Ba mu def ko, ba nga ko gisee, est-ce que yëkkati nga sa téléphone wax ko kat grand bi wax nga lii wala waroo wax lii, wala ba nga ko gisee lan moo nekkoon sa réaction?
Non, man bu doon Seexu sax du ma ko woo. Moi, j'appelle personne si ces genre de truc là. Ay coow am ñu exposé ko télé wala ci réseaux sociaux, alors ma jël sama téléphone naan la noo war a woon def lii. Mais ba nga koy def, waroon nga étudier yow sa bopp ni waroo def lii wala li ngay def, est-ce que jar na ko? Parce que ay magi jëmm lañu. Xamante nañu, c'est-à-dire buñ tojantee ay bopp fële, buñ tasee fii ci mbedd yi, on se respecte, parce que kenn ku ne xam nga sa morom. Xam nga fii lu fi ne. Coow lu bari. Toujours bu ñuy wax, on parle d'argent, xaalis. Desel nañ ma lii. Desel nañ ma laa, desel nañ ma laa. Nit man condamné wu ma kenn, néewu ma kenn yaa lekk xaalisu kii, néewu ma benn comédien aussi da ngay sosal diw. Ku wax xam nga li nga wax. Yàllaa la tiim sa bàmmeel nga taxaw. Ku wax ngir mbiru àdduna, ëllëg di nga wéet rëccu. Xam nga la moo fi ne. Ñun dafa am ñu topp suñu ginnaaw. Mooy ay xale yoo xam ne ñoo ñu gën a bëgg sax théâtre. Mooy li ma la wax sànq. Défi boobu ñoom mat nañ sëkk pour yor ko, parce que ça passe, ñeneen day ñëw. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Parce que bi ñuy seetaan télé, li ñu ëppoon ci li ñuy inspiré ci ñi def théâtre wala ñu def série filmée, c'est grâce à la troupe Daaray Kocc. Tey ñooñu ñu doon seetaan, c'est des vieux. Ay mag lañu. Mais ba tey yaa ngi leen di gis ci série yi, gars yi di leen defar ay challenge, di leen invité, ay Père Tafa Diop, ay Lamine Ndiaye, ay tant d'autres doyens yoo xam ne ñu ngi fi. Ñun ëllëg noonu la ñuy mel ci xale yi. Donc dafa war a rafet. Rafet bi mooy warul ñaaw ba nga dem ci télé yi wala ci rajo yi, diw dama amel xaalis. Parce que lu mu metti metti metti, bis fay nañ la foofu, nga am satisfaction ci pay boobu. Léegi nag ku la desel xaalis, te mu biir nañ la desel na la xaalis, fayu la, man li ma lay conseillé mooy nga muñ ba ko ak Yàlla, jeex na. Mais bu ñu jaayantee ñun waa Thiès, ñun loolu bu ñu koy wax, ñun ñëpp la ñuy laal. Loolu ñun ñëpp lay détruire.
Papa, dañoo dégg ci suñu papa Vieux mu wax mu ni oto bi mu ko amee, bi li tax mu am oto wala li tax mu am kër, ci série bi di daw ñu ni Polygamie moo tax. Est-ce que loolu noonu mu waxoon mën nga ñu ko affirmer?
Non, xam nga tout à l'heure wax naa soo may laaj ci lu ma maîtrisé wul du ma ci wax. Parce que
Parce que suñu papa Sanex bi mu génnee dani bi muy nekkee ci biir série boobu noonu ñu naan Wiri Wiri tam defoon ko ak Soleil Levant, mu ni yoroon na oto boobu noonu.
Waa, li ma ci confirmer man personnellement, man te Yàlla tax. Vieux Ba, gis naa ko mu dawal oto en cette période là. Est-ce que comprendre nga? Bien avant Polygamie.
Ci Wiri Wiri bi la nekkoon.
Non, je sais même pas, xaw ma ci date Wiri Wiri bi la. Xaw ma, je sais pas. Mais oto ba mu yoroon en tout cas période boobu, yoratu ko instant bi. Est-ce que comprendre nga li ma? Mais pour man oto ndaraan nag mbaama ci yam. Cela veut dire que kenn ku ci ne wërsëg Yàllaa ko yor. Fa nga amee wërsëg wala fa nga liggéey gis fa sa bopp, yaa ko xam. Loolu garde-le pour toi, c'est pas pour les Sénégalais.
Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que comprendre nga li ma la wax?
Muy message tamit boo xamante, muy message boo xamante ni war lancé nga ko képp koo xamante ni nekk na ci milieu bi, di génn di kaas ne gisu ci boppam, parce que tamit li liggéey bi buñ koy professionnaliser woon, ñuy signé contrat, di liggéey ci contrat, xëy na lii am yëpp du ci am. Waaye papa, dañu gis tamit suñ papa Saneex bi mu génnee, mu am ay révélation yu mu def, mu wax que ni mook Vieux Ba bokk nañ benn kër, mu héberger ko këram pendant plus de 13 ans. Est-ce que gisoo wax jooju noonu c'est un peu trop dire par ci ku mel ni Saneex mu wax ko jëmale ko ci Vieux Ba?
Mais Saneex, man démb démb laa dégg vidéo, mais loolu mu wax ba muy wax, xam nga ni kii il parle ak cœur. Parce que ki def ki wax ba mu génn di wax moom it, da ko jàppee frère ku mu bokkoon ndey ak baay. Parce que man personnellement sama aqulaay taala, man fanaan naa, Vieux Ba fanaan ak Seexu ba tay ci benn kër pendant lu ëpp 10 ans. Loolu kay maa ko confirmé.
Dëgg la, waaye.
Te nañ doon dëkkee, xam na Vieux Ba ànd nañ doxaani. Seexu ànd nañ doxaani, bokk nañ ay gel ba tay. C'est-à-dire ñun on se connaît.
Xamante nañu. On se connaît, moom laa lay wax nii quoi. Si on parle problème d'argent, moi, man su ma doon poñe ñi ma yoral xaalis, mais mara day taal showbiz ay fayuñu. Image dafa graaw, il faut qu'on fasse le dire nag quoi.
Waaw waaw waaw.
Image dafa graaw. Man dama ni la sànq, melu ma ni man am na ñoo xam ne buñ paree fii, balaa ngaa liggéey ak ñoom wala nga leen di dëpp caméra, dan naan la tegal fii lii. Soo ko mënee nga def, soo ko mënul nga def. Man, je n'ai jamais signé un contrat boo xamante ni dama xam ni contrat bi lii laa ciy fayeeku. Non, grawul, basta, parce que je parle pas d'argent. Je parle pas d'argent parce que man, le théâtre ne me nourrit pas. Barke alxuraanu karim.
Si.
Feneen la ma Yàlla di joxe su may xéwal, mais da le théâtre, la vie culturelle, damaa booleeg ay nit.
Ndeysaan.
Samay morom wala ñu ma mag wala sama ay doom wala ay samay jarbaat. Mais am na ñu ma ciy gis luñ ma yéen a torox te dañuy xam li may dund, importance bi. Man bugguma affiché. Man ba may affiché, kenn affiché wul. Man sama baat ca kaw ba may affiché, te ñi may wax nii, àdduna ñoo may dégg, ñu ngi may xool. Man ba may affiché ak di contribuer wu ci art, kenn taxawul. Sama baat ca kaw.
Waaye papa, loolu ñoom ñëpp ñun nangul nañ la ko. Ñoom tamit ñi nga xam ñoom ñooy nekk ci art bi nangul nañ la ko, mel ni Sanex wala ku ci mel ni Vieux Ba, nga xam ne dund nga ak ñoom ci benn néeg wala dund nga ak ñoom ci benn kër pendant plus de 10 ans, comme vous venez de le dire. Mais gisoo ni tamit yoon la nga yëkkati sa téléphone woo leen ñoom ñaar, waxtaan ak ñoom en tant que frère, en tant que xarit, nga waxtaan ak ñoom wala en tant que grand, ñoom ñu dellusiwaat xam ni lii àdduna jaru ko, loo xamante ni seeni doom ñoo koy seetaan wala seeni jarbaat wala seeni fans ñoo koy seetaan, seen xol di ci jeex?
Non, dama lay wax ni man baax naa trop, mais kenn ëpp ma fulla, kenn ëpp ma fayda, jaayuma kenn lenn. Gis nga looy jaay, boo taxawee ci buntu armeer yi fekk ko fa. Ñun ñëpp Sénégal la ñuy jógee, ñii Jolof la ñu jógee, ñii Fuuta, ñii Kédougou, ñii Bawal. On est égaux, ñun ñëpp ñoo yam, kenn gënul kenn.
Ndeysaan.
Yàlla mi ñu sàkk sax, lim ñu sas mooy ngeen bëggante te jàppalante.
Oh.
Te lu ñëw ci nit Yàlla la, du sa grandeur, du tous. Mais nag muy góor muy jigéen, Yàlla bindee na la noo xam ne boo waree jóg uti, jógul uti, mais ci anin bu tedd, ci anin bu lew. Mais après ñiy génn fii di nganda ngandul, mais dañuy téye xaalisu nit, dañuy gàddul nit ak. Cela veut dire que Cheikhou, semaine bii, bërki démb laa jógee Ziguinchor. Bërki démb, c'est kañ la?
Barki dem moo nekkoon.
Dimanche. Dimanche, vendredi laa fi jógee. Vendredi woor naa ko, mais ci leneen lañ doon wax. Cheikhou amul sama jot des fois pour woo ma. Bien que di sama gaañ la, aw ma jotu pour woo ko. Parce que nitu milieu moom mel noonu. Pour nga woo ko jot ko problème la, parce que man du ma topp nit di la woor di rappeler ci loo xam même bu fekkoon soxla la. Soo gisee sama appel rappelé woo ma, duma la woo, parce que damay xam ni yow mii bëggoo wax ak man. Ñun dofuñu quand même. Ki bëgg a wax ak yow, boo bu xoolee sa téléphone gis six appels en absence. Comprendre la ma? Dina la rappeler. Est-ce que comprendre nga li ma la?
Waaw.
Ah. Boy, ñii dañ may tàkk loo de. Man damay dem arrêté son bi de. Duñu répété ci biir néeg bi ba pare après génn fi.
Ñu finir ak suñu dernière question rek. Ñu finir ak suñu dernière question.
Voilà.
Tey
Donc li may cité foofu mooy Seexu sama gaayen la. Jusqu'à nos jours sama gaayen et il le restera. Muy Aziz, muy Cheikh Ndiaye. Ñoom ñëpp c'est des gars très bien. Xam nga. Dewuma ci kenn nag. À part bi ñuy jëkkitee fii kër Cheikhou laa fi mës a dem Dakar. Te c'est lui-même wala jabaram moo may invité. Ma dem fa tëb sama gaayen la. Sama lépp la. Mais seen vie interne, ñoom la concerné. Man duñu wax ci rajo bi wala ci télé bi ba pare après may jël sama micro, sama téléphone di leen wax. Xam nga la ma. On devait se disserter bien avant. Te ñoom loolu Vieux Ba loolu mënoon na koo wax Cheikhou comme ni ma déggee Cheikhou wax. Mënoon na ko woo wala mu dem këram. Comprendre nga li ma la wax? Ni ko ah rak nangam nangam ñu waxtaan. Mais on l'a pas fait. Après médecin après la mort. Après ma toog fii waroo woon a wax lii wala waroo woon a wax lii, moom la ko wax loo. Am na lu ko publicité Cheikhou aussi li ko génnloo. Ba ma waxee ak cœur moom xam na. Ñi fekkee xam nañ. Man xam naa. Loolu la rek.
Mi ngi noonu, ñi yor seen xel tamit di xalaat ñoom it xam nañ, waaye dañuy poser rek suñu dernière question. Gis nañ ni tamit da nga nekk sa bërëb liggéeyukaay. Gis nañ son bi ni muy jógee, waaye tey Bu nekkoon ni am nga possibilité dajale artistes Thiès yi, parce que gis nañ ni art, wax dëgg Yàlla, bu ñu ko waxee xel day ñëw ci Thiès. Te Thiès, wax dëgg Yàlla, nekk na milieu boo xam ne milieu culturel la. Boo mënoon a dajale artistes Thiès yëpp, boole leen ci benn série wala nga boole leen ci benn production, est-ce que di nga ko def wala est-ce que loolu sax war naa mën naa nekk?
Man, si j'avais les moyens. Man su ma nekkoon producteur, am moyen dajale les acteurs thiessois, parce que quoi qu'on puisse dire, fii la théâtre dessous.
Est-ce que loolu mën na nekk sax, Papa?
Mais dina difficile. Mais man, ku mel ni man. Wa ah. Man wala ku mel ni man. Mën na def loolu. Mais ci cadre contexte liggéey nga leen di boole. Mais xol yi kenn mënu koo defar.
Oh.
Mais kenn ku ci ne Ni mu mel.
Message la. Message la.
Yaa ko xam. Yaa koy defar ngir Yàlla, mais doo ko defar ngir nit. Mais ci cadre liggéey, man bu ma amoon moyen, mën naa def de sorte que ñu daje.
Junj la. Junj la.
Ñu daje, ñu liggéey.
Junj la.
Est-ce que comprendre nga li ma la
Papa, ñu bàyyi la nga tàggatoo, papa.
Waaw, léegi nag, bon, man émission bi bëgguma woon mu yam fii parce que y a des actrices qui sont là yuy job yoo xamante ni kenn mënu leen a interrompre. Seen yaram tàng na te mënoo leen a taxawloo. Doyalu ma. Mais dañ koy yóbbu ba beneen yoon.
Dañ koy biisaat.
Ñi gën a yaatal, incha Allah. Kontaan naa ci yéen nag, di nuyu Sénégalais yi, diaspora bi, en particulier waa Thiès, mais en particulier public Kër Maam Alaaji. Yéen waa Allo Service, Allo Sénégal. Ca kaw ca
Yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir. Mi ngi noonu, mbokki internet Allo Sénégal yi, tey lii leen indiloon ak suñu papa Ousmane Kane. Ñu doon waxtaan rek ci mu doon waxtaan rek ci problème bi nga xamante ni gis nañu artiste Thiès waaye yi nga xamante ni ñu ngi koy dund, ñi ngi xëccoo, di xiiroo, di wax de gauche à droite. Moom mu indi woon ci ay kàddu yoo xamante kàddu defar la, kàddu leeral la. Mi ngi noonu, mbokki internet Allo Sénégal, ñu ngi leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.